Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi de dafay ñëw rek ci li ñoo tuddee watal. Xam nga Haj Babacar, bu njëkkoon sunu maam yi, ku ci sa jigéen masa wann lor, am na loo ko daan bindal pour que mu koy gàlloo ngir Yàlla musal ko, musalaale wan lor gi mu wan. Léegi nag comme bind ak takk daanaka yombatul ñu bari, wala ñu bari jamono tax na wala njàng tax na kenn bëggatul a takk. Léegi naan bi moom yomb na, mooy ku yëg ni sa soxna wan na lor, Haj Babacar, nga dem ci suuraat numéro 13, mooy suuratu Raad, nga dem li ko commencé aaya 8 bi, huitième aaya bi ba 13e aaya bi, huitième aaya bi ba 13e aaya bi, nga jàng ko, ëf ko ci ndox, jox ko sa soxna mu naan ko. Même bu ko Yàlla nattoo woon, su wannee lor mu yàqu, Yàlla mën na ci def sutura ba loolu mu wan na, Yàlla dimbale ko ba mu mucc ko jàmm. Bu muccee it, Yàlla dina ko aaral boppam. Alhamdulilah Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz.